Sang yu tedd yi nekk ci mbaar mi yëpp, sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi, di leen indil nuyoo Xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, di leen indil nuyoo Imam Cheikh Cissé ak waa Medina yëpp ak seeni ñaan. Yàlla may ñu lu ëpp li ñu yaakaar ci guddi gi. Yal na Yàlla dolli ñu te bañ ñoo wàññi. Yal na Yàlla yokku ñu. Yal na Yàlla jege ñu te bañ ñoo sori. Yal na Yàlla ubbi ñu te bañ a tëj buntu yi suñ kanam. Yal na Yàlla méngoo ñu ci zahir ak baatin te bañ ñoo bàyyee suñ bopp wala mu bañ ñoo bàyyee seytaan. Yal na ñu méngoo moom kenn. Yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla wéetali, te bañ bu ñu def ñuy wéetali suñ bopp. Yal nañu Yàlla wéetali. Yal na Yàlla barkeel njaboot gi yëpp, njaboot góor gi ak njaboot bu jigéen gi. Lépp lu fi Yàlla maye itam, yal na ko Yàlla barkeel. Yal na Yàlla barkeel li nga xam ne ci lañ jublu si di liggéey. Yal na Yàlla barkeel géej gi seen kanam. Yal na Yàlla ubbil leen wërsëgu géej gi yëpp ci seen loxo ba mu gën leen a jege. Yal na Yàlla taxawu suñuy mbooleem soxla ak suñuy bëgg-bëgg. Du jeex, du xaaj, waaye mu ne li nga bëgg tey, boo ko amee du tere nga bëggaat suba. Li nga bëgg ci àddina, boo demee ci àllaaxira da nga ko bëggaat. Kon mbëggeel ak am li doomu aadama soxlaam du jeex mukk ci àddina. Waaye Yàlla nag moo ko wax ne: man ana al ganiyul hamid, anta al faqir wa ana al ghani. Te sama xinaa bi defewu ma ko dara, yow faqir boobu yaa ko soxla, yow laa koy jox. Faqir boobu mu koy jox nag mooy faqir bi nga xam ne xam na boppam. Ndax nit boo xamul boppam du xam ndax faqir la am du faqir. Waaye boo xamee sa bopp rek, dëgg-dëgg di nga xam ndax li nga mën ak li nga mënul. Boo xamee li nga mën ak li nga mënul rek, di nga xam ne am na keneen koo xam ne mën na ko, am na ko. Te boobu mooy Yàlla. Boobaa nit dugg na ci xam Yàlla. Yal nañu Yàlla xamal boppam. Yal nañu Yàlla xamal boppam. Ñu ngi dajawaat ci mbaar mi beneen daje ci daje yoo xam ne jiitu nañ. La ñu daan dajale ci mbaar yi jiitu woon moo ñu dajalewaat ci mbaar mi tey. Waaye Yàlla yokk nañu ci ñu gis fii nit ñoo xam ne itam war nañu ne liñ daan jàng ci mbaar mi yépp nangu nañ ko, ndax nangul nañ ñi ñu ko daan jàngal. Ñi ñu ko daan jàngal mooy suñuy maam ak suñuy baay. Ñoom itam yonent moo leen ko jàngal. Kon nangul nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ dund yépp danañ ko jeexal ci puukarewu ci biir yonent, ci wujjante ci biir bëgg yonent, ci puukare, ci def ngir yonent sallallahu alayhi wa sallam. Suñ dund yëpp parce que yéen a jeexal ko ci loolu. Ndax itam amul lu gën a rafet lu nit di jeexal dundam ci lu gën loolu, wala lu mel ni moom sax amut. Ndax doomu aadama amut ci àddinaam lu dul dafa bugg teraanga, dafa bugg teraanga ci àddinaam. Doomu aadama dafa bugg jàmm ci àddinaam. Doomu aadama dafa bugg yaatu ci àddinaam. Loolu yépp ku ne xam na ne ku ko bàyyee boppam munu koo am, munu koo am. Waaye Yàlla mi nga xam ne wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman. Bu ko defee si'atullahi wa rahmatullahi tabaraka wa taala ci lañ mën a amee loolu yëpp moo xam ne bëgg nañ ko ci jàmm, bëgg nañ ko ci yiw, bëgg nañ ko ci teranga, bëgg nañ ko yëpp min si'atillahi tabaraka wa taala wa rahmatihi wasi'at kulla shay'in fa sa'aktubuha lilladina yattaquna. Bon, ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla, daw jëm ci Yàlla, ñoom rek ñooy taseeg yaataay Yàlla, ñoom rek ñooy taseeg yërmande Yàlla fii ci àddina, te ñooy taseeg moom itam ëllëg ci àllaaxira. Pourquoi? Xëy na di nga gis ne jamono bii jamono bu jafe la ci jullit ñi, waaye nim jafee ci jullit ñi boobu la leen ubbil yaataayu Yàlla ba nga xam ne lu mu jafe-jafe, fekkee jafe-jafe bi mooy saxal ci ñoom lislaam, danañ continuer ci jafe-jafe boobu. Su fekkee lu dul jafe-jafe bi itam moo leen di saxal ci lislaam, danañ ñaan Yàlla mu dikkati leen jafe boobu, ndax li leen intéressé dëgg-dëgg mooy na fi lislaam nekk rek. Nu fi mën a nekkee, na fi nekkee ñuy jànkontoo ay jafe-jafe, na fi nekkee itam ay jafe-jafe yomb, Yàlla yombal yépp, yépp Yàlla yëkkati ko. Loolu yépp mi ngi ci loxo Yàlla. Yàlla mën na koo defal ku nekk ci àddina. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Su ko defee nag, ayyukum ahsanu amalan Mooy ñi nga xam ne Yàlla wax na ak ñoom ci Alxuraan ne inna nahnu, wax na ak ñoom ci Alxuraan ne man Yàlla may na, summa awrasna alkitaaba, summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, fa minhum zalimun li nafsihi, xam ngeen zalim, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil xayrati bi iznillahi, dalika huwa alfadlu alkabir, jannatu adnin yadxulunaha. Donc nga xam ne may gi dépendre ci jëf yi doomu aadama yi jëf, waaye mën nga dépendre fi laa la wax ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, sama tànneef man Yàlla ci samay jaam, man Yàlla maa leen tànn, te man Yàlla lu ma tànn rek noonu laa koy matalee, noonu laa koy matalee. Donc ba matalee na ko, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrati bi iznillah, dalika huwa alfadlu alkabir, jannatu adnin yadxulunaha. Ba laa jeex, min zahabin wa lu'lu'in wa libaasuhum wa hudu ila tayyib min alqawli wa hudu ila siraatil hamid. Yooyu yëpp da nga ko fekk ci biir laaya ji. Yàlla nga ko may, fu mu la ko mayee mooy ba mu waxee ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna, lazina stafayna. Seetal koo xam ne Yàlla ko tànn, kooku nu muy mel? Ah, nu muy mel? Mooy kooku mooy kamaal, kooku mooy ilm, kooku mooy diin, kooku mooy istixaama, kooku mooy lépp loo xam ne mooy royuwaayu, mooy nekk royuwaayu moromam ci lépp loo xam ne dafay baaxal doomu aadama. Te kooku Yàlla wax ne summa awrasna kitaaba lazina stafayna, foofu rek lay bàyyi ko. Yal nañu fa Yàlla xoolee, yal nañu fa Yàlla dugal, yal nañu fa Yàlla ameelee, yal nañu fa Yàlla nekkalee. Ndax boo wax nañuy mën a nekk jaam yi nga xam ne Yàlla soxla na leen, ne leen man Yàlla, yéen ñii, yéen ñii mel nii, yéen laa gàddul, yéen laa dencal aljanna. Te aljanna yooyu nag, ngeen fa ñëwee, di ngeen xam ne borom bu am teranga moo leen bëgg a teral. Bon, teranga bu musta xalaat, moo tax yonent mu ne teranga boo musta xalaat ci sa xol, teranga boo musta gis ci sa bët, teranga boo musta dégg ci sa nopp, musoo ko xalaat ci sa xol, teranga yooyu ngay gis. Kon nag teranga yi nekk fii ci àddina ak lu rëy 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 rëy, boo ko dend rek teranga aljanna, dafay mel ni lii du benn teranga, ay toroxtaane rek la, ay toroxtaane rek la. Te itam boo ko seetloo, li ci gën a bëri ay toroxtaane rek la. Lan nañu incha Allah musal. Ñu ngi dajewaat encore ci ron tànt bi. Suñu borom xam-xam yaa ngi nii, dégg ngeen leen, wax nañ. Suñu imaam yaa ngi nii, dégg ngeen leen, dégg ngeen leen, wax nañ. Suñu kilifa àddina ñii fi toog, suñu jigéen ñi ñëpp ñu ngi nii toog, suñu xale yi, suñu doom ñëpp, man fàng nañ leen, ne leen ñëw leen ñu dem ca mbaar ma, ndax ñu taseeg yërmande Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, su ko defee, bala ñoo def loolu pour ñëw toog ci mbaar mi ngir loolu, ngir daje ngërmande Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad, fekk liñ mën, li ngeen mën yépp ci bëccëg bi def ngeen ko ci seen alal. Gan ñi ñëw nañ, génne ngeen seen alal jox leen ngir teral leen, jox ngeen leen ñu lekk, jox ngeen leen ñu naan. Nit ñu bëri tase nañ fi ñoo xam ne gëj nañoo gisante. Loolu yépp am na tey ci bésu tey bi, te seen liggéey moo ko amal. Lu tax mu amal ko? Ndax dañoo bëgg bésu tey bi ñu jox ko yonent ci suñu dund. Bu ko defee, képp koo xam ne Yàlla may na la ci sa xol ci yonent Yàlla Muhammad, ala fokk da nga wax ne naa doo fekkee ci bés booba, ndax Yàlla may ma ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax ku ciy toog rek, ku ciy toog rek, yaa ngi toog ci loo xam ne barke la, yaa ngi toog ci loo xam ne yiw la, yaa ngi toog ci loo xam ne lu baax la. Ndax boo gisee jotaay bii, nit ñi toog, jigéen ñi toog, ñëpp a ngi toog dal, te toogaay bu dal dafa jafe. Ci jotaay yi rek lañ ko mun a amee. Yeneen jotaay yi su fekkoon ne moom la, ñaar ñu nekk ñu ngi toog toolaan la. Waaye gis nga ñëpp a ngi toog di déglu, parce que jotaay boo xam ne dafa bokk min al majalisil kaamila allazi uqida li mahabbati rasulillah wa li tawassuli bi rasulillahi tabaraka wa taala ilallahi. Loolu moo ko waral mu nekk jotaay boo xam ne jotaay bu ànd ak ay ngëneel la, jotaay bu ànd ak ay mbaax la. Ñu indi suñu mboolem liñ am yëpp nag. Gannaaw loolu, gannaaw buñ ganalee gan ñëpp, nañ leen dem ñun ñëpp nag ñu daje ci ron mbaar ma, ndax ñu fekkee barke ngërmande, daje ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lu nekk la, lu ma nekk la. Bon, lu tax ñu mën a am lii? Parce que yonent moom sa toog benn bés, mu ne ak saxaabaan bi, mu ne: "Ak neexoon ma gis sama soppe yi, ak neexoon ma gis sama soppe yi." Jotaay boobu Babacar a ngi ci toog, Omar a ngi ci toog, Ousmane a ngi toog, Ali yoo ngi toog, kibaaru saxaaba mubashirina bil janna ñu ngi toog, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Mu ne: "Ak neexoon ma gis sama soppe yi." Ñu ne ko: "Ñun duñ sa soppe." Mu ne: "Yéen suma saxaaba ngeen, mais sama soppe yi mooy ñi ñëw seen gannaaw, bëgg ma ni ngeen ma bëggee te gisuñ ma. Buñ ci waxoon ne aljanna, boo génnee àddina, li nga am ci àddina, boo ko génnee ngir yonent, di nga gis yonent." Mu ne: "Ñooñu ñooy suma soppe." Te def naa loolu lañ def tey. Ku nekk la nga am génne nga si. Génn nañ néeg yi jox ko gan ñi, génn nañ suñ alal génne ko jox ko gan ñi, génne nañ suñuy jabar ak suñuy doom ak yépp, nañ dem ca tànt ba, lañ am yépp génn nañ ci ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc bon, yonent moo ñu yónnee leetar ne bëgg naa leen, ñu mën a def ñun tamit loo xam ne dañu war ne ñun tamit bëgg nañ leen. Ah, te yonent ku ko bëgg mu bëgg la. Yonent nee na: "Ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bañ nag su ma yoon nekkul ci yow." Ndax moom nekku fi di bañante. Ah, su ma yoon nekkul ci yow. Ya nasullaha fa ansahum anfusahum. Fàtte nañ Yàlla, Yàlla du fi nekk di leen fàtte, mais seen bopp la leen di fàtte loo. Nit ku fàtte boppam nag dootu xamante li xew ci àddina, dootu xamante sax lu xew ci boppam. Su ko defee ñu am jotaay ci mbaar mi wane waa dëkk bi ak ñi dëkk bi am nañ passé boo xam ne passé bu jar a fàttaliku la, passé bu jar a ormal la, passé bu jar a màggal la. Pourquoi?